Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu daal di dem ci ki nga xam ne nag moom mooy ca port la ñuy dem fekk fa Waly Diouf Bodian. Waly nag dafa leeral daal xëy na taxawaay bu am solo ak yeesal gu ñu bëgg a yeesal ba port dëppoo ak jamono, ba nga xam ni concurrence gi ñuy def ci wàllu réew yi ak port yi, ku ci nekk naan na nga defaree sa port. Sénégal bokk ci port yi mucc ay bay mën di dugal alal ju baree baree bare. Ci noonu nag la ñu gis ni daal am na waxam joo xam ne mënees koo ñàkk a indi, wax joo xam ne Waly waxoon na ko ci lu toll 500 milliards yu tegalu si lëf, loo xam ne doon nañ ko jox presse bi. Bi mu ñëwee da cee teg concam, ndax loolu lépp dafa bokk ci li mu bëgg a defaree port, yeesalee ko wala ñu dellu si waat Alaaji Moodu.
Tey jii su ma ñëwtoon taxaw fii ne leen port dafa dollee ko entre daaw ak ren, ñu ci bëri ci yéen xamuñu ko. Lan ngay dégg dans ces télés ridicules qui ne font que dans la manipulation? Man dama leen di déglu rek parce que man je suis un homme de défi. Ba ma yegg see port, am na noo xam ne bu ma ko doxalee woon kenn du wax lu bon ci port. Mooy la ma fekkoon ñu koy jox la presse 550 millions, ma bàyyee leen ko. Su ma leen ko bàyyee woon kenn du wax ci man. Je me suis mis la pression, ma dégagé leen ñoom ñëpp. Te ba léegi ils n'ont qu'à venir faire des enquêtes au niveau du port, duñ xam nañ ko wax, parce que nous on est dans la droiture, nous sommes des fonctionnaires dans l'âme, c'est-à-dire que ñun nekkuñu ci ay affaire caaxaan. Bu doon dañoo bëgg a def leneen, duñu def politique. Si c'était pour s'enrichir, ni Ousmane Sonko, ni Diomaye Faye, ni moi, ni Birame Souleye, kenn du def politique, parce que la politique daf ñoo delloo ginnaaw à un certain moment. Bi ñu dàqee Sonko, on a commencé à avoir des problèmes à un certain moment. Bon, xam nga nga toog 4 at wala 5 at di dugg sa bureau di lire journal, dara gënu koo metti. Te mënoon ngaa dem bureau daal di dem seeti ministre bi wala nga seeti le président de la République, parce que le président de la République cherchait à nous voir. Nga dem seeti ko rek ne ko bon écoute, man Sonko li mu nekkee sax dafa metti, man bàyyi naa. Loolu rek boo ko waxee say problème jeex. C'était pour s'enrichir? Non, nous sommes ici, comme je l'ai dit, pour travailler pour ce pays. Te lii ñuy def nii lu ama ama am solo la. Patriotes yi nañu continuer di def de la politique ñi ci Yàlla jox.
Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, di la annoncé nouvelle bu neex incha Allah. Baye Assane Mesere léegi rek ci plateau bi la ma wax ni ma dinañ ñëw sa kër pour indi la trophée bi bu ànd ak dogalu borom bi. Yow nag séntuwuñ ci yow lenn, dañ lay indi kii bi rek incha Allah.
Tey yaa génn géew bi.
Ah kon Modou bëggoo ñu ñëw.
Bàyyil trophée bi.
Assane, kon Modou war na àdduna bi yëpp ni bëggul ñu dem këram.
Non, nañ dem rek, sag la.
Kër gan ngeen dem?
Sag la, kër Modou.
Kër Modou ngeen dem yóbbul ko trophée.
Trophée bi incha Allah.
Te nee na su ko fekketee ci kaw dina ko filmer tasaare ko wane ni faale woo trophée bi ba bëgg ko yóbbu sa trophée.
Incha Allah. Man tere dama ko bëggoon a rey semaine bi rek.
Chaque jour nga indi.
Teg ko nii waa.
Non, doy na nag Assane.
Ah.
Doy na.
Waaw, ma rey semaine bi rek.
Aywa, Waly Diouf bëgg na yeesalaat port ba mu gën a dëppook jamono, gën a yànj, ba nga xam ni lépp luy recette wala lu gën a mën a dugal xaalis mu dugal ko, ba nga xam ni ñu bari dinañ xemmeem portu Dakar ba fay jaarale yu baree bari, maanaam mu dëppook jamono daal. Ci biir loolu nag lañ indi kàddu yoo xam ne waxoon na ko ba wax daal 500 millions yu tegal 10 millions yu ñu doon jox presse bi, bi ñëwee da ci teg concam.
Waaw, am na solo port bi de. Waly Diouf Bodian su bëggee mucc ayib, incha Allahu rabbi dina mucc ayib. Su bëggee bateau yi nga xam ne ñu ngi dévier di dem Gambie, bàyyi dévier bi dem Gambie di ñëw fii, mën naa nekk.
Ci naka?
Ndax am na bateau yoo xam ne dañuy ñëw ba jub Sénégal rek bii jëm ba Gambie.
Lu tax?
Nee nañu fii dafa seer. Te it mën naa yàgg si port bi ndax lan defaraat bi. Il faut que rek moom ñu gën a gaawal mbir yi. Ndax léeg-léeg bateau day ñëw am si port bi un mois.
Un mois.
Waaw.
Xanaa seen borom dañ ko yëgul.
Ñu ngi taxaw di procédure pour mën ko wàcce.
Procédure un mois.
Waaw.
Non.
Un mois da koy am. Am na yoo xam ne Waaw, procédure am na yoo xam ne ay 2 mois.
Te xaalis baa ngi tege li ñuy fay tege.
Normalement.
Non Assane, lii moom dina Ah.
Normalement. Normalement bu njëkk. Léegi da nga bëggoon bato bi.
Dina tax Waly def conférence de presse leeral de. Wër na Yàlla.
Leeral.
2 mois.
Bato bi bu ñëwee son bi bu ñëwee tey. Bato bu ñëwee altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma war nañoo jublu si di ko wàcce. Donte nag rang gi day gudd.
Day bari daal ba tey.
Waaw, rang gi moom day gudd. Mais gars yi gis nañu ni bi Waly ñëwee léegi yeexaay dafa am.
Dafa yeex.
Dafa yeex.
Dafa gën a yeex.
Waaw, dafa yeex comme ni mu daan génne.
Pourquoi? Pourquoi?
Non, xam nga bu njëkk son yi bu exemple Waly daa def opération fatt fépp. Fatt fépp gi nag mën naa am njariñ, mais bu dee si loo xam ne day dugal xaalis, du jar fatt fépp. Ndax bu la leeree ni tey jii affaire yi bu ñëwee yépp mën a jaar si bunt bii, dana yeex xeetu yeexaay boo xam ne li war a dugg sax du dugg, mais yeneen bunt yi bu fa leneen jaaree da nga sa am la nga sa war a am, donte doo sa am lépp it nga bàyyi yeneen yi jaar foofu, xaalis bi di ñëw. Moo tane. Mais boo bëggee ni yépp na jaar fii, xaalis bi lii na ñëw, exemple bu dee bët bu set nga encaissé 10 milliards, am na nu mu doon demee, bët bu set mën nga encaissé 20 milliards, maccaat ya say wadd nga bàyyi mu jàll, mais maccaat yooyu yëpp boo ko baaree.
50 milliards kan moo koy encaissé bés bu set?
Port gi.
Bés bu set.
10 milliards.
Bés bu set.
Ah, normalement.
Ay Assane.
Ah.
Bés bu set.
Non, dana encaissé xaalis daal.
10 milliards.
Exemple laa joxe. Exemple te mën naa ne port xaalis Sénégal bépp port la ëppee.
Waaw, mais man kay li ma Mais 10 milliards.
Lay jaar. Mën naa nekk port, mën naa génn bët bi sa 10 milliards. Hélas mi fa la leen liggéey après bu ñëwee na leeralal sax ni mu daan génne di port.
Alaaji. Alaaj, boo waxee ak moom mu gestu rek, xamal ni la ngay wax moom nee na yoonam nekku ci, dama lay wax rek.
En tout cas daal kon son yi bu port bi nañ waye falaat affaire yi. Bàyyiwaat piste yi nga xamante ni ñi ngi aw fenn, piste yooyu jaar.
Piste yi lan lañ?
Ah, piste yi lan la? Xam nga tey jii exemple man ma gis la, man la ba ma joxee temps ma lijjanti la sa conteneur mu gaaw génn.
Mais loolu jaaduwul.
Non, baax na.
Non.
Non, baax na, kooku dana sama dara, mais teewut yow mi moomee port li nga si war a am moom da nga ko ci am, am ko ci.
Looloo indi- Mais corruption bi si premier sujet ñoo ko def léegi.
Non.
Yow nga ñëw ci port mu war a jaar ci waali, nga am ku ñëw fee daani loo ma jox ma génne la ko nga nangu.
Conteneur yi daa war a gaaw, am na yoo xamante ni.
Mais loolu corruption lay jur, Assane.
Non, dafa war a gaaw mu dégager kii bi, ndax ndox mi bu yàggee affaire yi suuf si day diis. Bato yi gaare foofu si géej gi.
Non Assane, na fu ñu doon waxee too xel xam-xam na fu ñu toll.
Yow gisu fi bato bu daanu foofu si biir?
Fan?
Fee fa am taxawoon ba yàgg mu daanu fa.
Non. Fan? Fee Kañ la lool?
Fee si port bi. Yàggut fan yi, hélas mi gis na ko.
Alaaj.
Gisu ko.
Alaaj bu gëstoo mooy li ngay wax.
Gis waa gis na fa bato bu daanu fan yii rek.
Alaaj, da nga koo Waaw, léegi la gisu ko.
Non, gisuma ko de.
Daanu la dafa xuma tàkk sax, tàkk wala daanu yàggut, hélas mi gis na ko.
Tàkk ak daaw comme que boobu lay jaawale.
Am na lu si amoon si port bi.
Gisuma ko de.
Bato xuma lan yàgg na, yàggut, matul un mois wala si la yem.
Mais yow comme xamutoo tàkk ak daanu la jàllal.
Tàkk ak daanu am na lu si am, taxawaay bu yàgg ko waral.
Waaw, demal.
Léegi nag kon nañu fexe ba bato yi bu ñu egsee rek ñu gaaw wàcce ko, libéré ko, seeni borom daal di siy jot. Joxo hélas.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Gars yi dañu ne ma joxal élation yi, xaw ma nag lu xew nag.
Maa leen ko njëkk a wax. Xam naa leen, waaye baax na, nga xam ne maa ak ñoom la.
Ah.
Non, yi ñuy def nañu war a bàyyi. Mu ne may jàngat ñaa ma joxe hélas te joxaguma ko.
Njóogu Waly de way nga baal, Assane ñëwul ci 500 millions yeeg yu tegal 10 yi mu teg cooncam yu daan dem ci presse bi. Te boo seetloo fan yi presse bi 3 weer wala 4 weer ak nit ñu ŋànk Waly, naan la mu dàq ak la mu nangam ak nangam ak sàngam ak sàngam, mbaadu la ñu téye moo tax.
Waaw, loolu de moom, waaw, bu fekkee de ay publicité la woon, na leen jox ñu publicité ko. Bu dee daa soxla publicité, bu dee soxla wuti publicité, na téye xaalis ba bàyyi mu sedd.
Rek. D'accord. Njóogu Waly lañ koy jeexalee. Déglu nañ ab ndéggat boo xam ne lam ñu ca gën a xamal daal mooy am na lu doon jógee port di am fu mu jëm.
Loolu ba mu ñëwee daal dina koy arrêté. Gannaaw ba itamit daal dafa bëgg a yeesalaat port ba mu gën a méngoo ak jamono ba mën di génnee xëy na xaalis.
Waaw, xam nga boo dégloo de li nga xamante ni bi moom la wax ci vidéo bi ak li nga xamante ni moom nga wax tamit ci bind ko mu nga xamante ni bi fa la bëgg a jëmale port. Peut-être que ni bu ragaloon pression mën na ko bañ a mën sax wala mu bañ a toll foofu. Xam nga yenn yi nga xamante ni moom la def, boo seetee pression bu bari amoon na fi jëm ci port bi, mu nekkoon benn campagne boo xam ni ñi ko doon campagne ñu bari dañoo defe woon ni dañ doon làqatu ci ginnaaw que ni port bi liggéeykat yeeg lëlëb kërëb ak et cetera foofu lañ doon waxee. Te fekk ne ñoom seen problème lañ bëgg a régler jaaree ko ci mbiru liggéeykat yi. Maanaam ñoom presse bi ñoo am jafe-jafe muy 512 defe naa millions yi nga xam ni moom la bloqué. 550.
50 way la wax.
Waaw, 550 millions yi nga xam ni moom la.
Milliards.
Million la.
Maanaam million.
500 presse bi 550.
550 millions waay.
550 millions yi nga xam ni Moo doon dem ci presse bi, mu ne ko neecc.
mi doon dem ci presse bi.
Looloo waroon yuuxu presse bi. Presse bi yuuxuwul loon liggéeykat yi, boppam la doon yuuxul. Ba noppi nag Naan liggéeykat yi laay yuuxul.
Moom lañ njëkk a dàq. Te fekk moom lañ njëkk a dàq.
Waaw, te fekk moom moo njëkk am jafe-jafe. Maanaam kii mënul nañ ko def nii, nañ def defe ne pression boobu buñ ko tegee dana tax ña fa teg waali kii wa ilaa waali ragal pression deltu ginnaaw.
Delloo Avance waay.
Parce que yooyu moo daan am. Gis nga son bu presse bi dañu yàgg a jël otage ñi nga xamante ni bi tey ñooy kii. Maanaam dañ daan ñëw sax bindal la loo xamante ni bi wut ko sànni xeer dal ci sa kaw nappaaje la pour nga gaaw wax ci ñoom. Wala li jënti seeni mbir. Façon boobu mooy bi nga xam ne moo fi amoon. Loolu nag boo ko defee koo xamante ni kii jubut, ah day gaaw jublu ci say mbir balaa nga koy gën a leeral ay mbiram. Mais boo ko defee koo xamante ni kii moom li muy def yépp teg na ko ci yoon. Mais du la faale. Donc pression bi ñu tegoon ñañ ko daan teg ñuy cédé, c'est parce que dañoo am ak jubadi gu ñuy nëbb. Ñuy bañ nga yegg si.
550 millions sax dafa bari de.
Ah, ça va bari 550.
Kon li Assane wax nag warees naa mën a nekk, kon xëy na port bi li mu doon gagné bari na de. 550 millions.
Non, Port day dugal xaalis, mais nag tamit la nga xamante ni bi moom lañ doon def, maanaam bu directeur bu bees ñëwee, xam nga bu fekkoon ne directeur pour politiciens yi nga xamante ni bi ñi ngi traîner ay casserole fu ne, buñ leen yuuxoo dañuy bàyyi de. Dañuy arrière, parce que bu fekkee da ngaa jóge fële def jaar ci ay kii yoo xam ne ñëw bëgg a bloquer yenn yi, presse bi daan lay attaqué, da ngay bàyyi balaa ñuy xolli gunóor. Mais le fait que ñu topp Waly, topp ko, faalewu leen, ña ko fa teg faalewuñ leen.
Mais nag alaaji, loolu it bu dee lu ñu doon def la, banditisme la de. Maanaam yow ne ci réew ñu lay xaaree nga informé, nga yuuxu nit pour mu noppi loola.
Waaw, li presse bi mu doon ni dinañ gën a góorgóorlu fu mu doon presse bi, ñoom ñëpp dañoo war a demaat formation, jàng jiwaat ñu ci bari, parce que liñ doon def du presse, ay maître chanteur yu mag ñoo jiite woon yëf yi. Waaw, dañ chantage rek lañ doon defee. Dañ doon def ay pression di teg nit ñi kii ërtal la, yuuxoondoo la. Nañ ko yuuxoondoo, bu ñu xëyee gars yi mën lañ wala ñee la nga ragal daal day arrière.
Parce que loolu li koy firndeel, am na ci am in boo xam ni presse bépp a nuróole woon niñ ko indi nuru bindee.
Waaw.
Mooy ci nguurug Jomaay gii. Defe naa bañ naan lu tax ñu nuróole ko. Loolu moom groupe WhatsApp képp lañ mën a am.
Ñoo bokk lépp, ñoo bokk mbuus. Moo tax ñi leen di jënd ñoo ko def, jënd ñoo xamante ni bii bu ñu xëyee maanaam jarut sax de ñu jaay dara jarut, parce que leneen li nga xamante ni bi mooy li ci am solo mooy vision bi nga xamante ni bi moom la wax pour port bi nekk port boo xamante ni bi daal dina mucc ayib. Ba yi Assane di wax noonu yëpp, li ko waraloon Assane lépp tamit parensaay boo ñëwee di defaraat mën na am ay retard yoo xamante ni bi dina am.
Effectivement.
Mais buñ demee ba wax ni ñi ngi lancé pour port bi nekk kii là, am na yu bari yoo xamante ni bi da lay biir ne la ñi ngi ci yoon wi quoi. Ñu ngi koy loolu. Ñu ngi koy def. Xam nga moment bi ngay ñëw pour defaraat, Loolu la ñuy jël, ñoom ñoo la gën a xam ni defaraat la. Mais dañuy jël loolu di la ko xeexee naan taxaw na, port bi taxaw na.
Waaw, nee bato yaa ngi tàmbalee dem Gambie léegi.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ñuy wax noonu presse ba. bato yaa ngi dem Gambie, kii yaa ngi def nii ak lii yaa nga demee ne kërëb kërëb, comprendre waaw, nii ak nii, wax yoo xamante ni bi c'est pour mettre pression ñi la fa teg, wala yow nga fexe ñu di la waxal lu baax.
Waaw, pour xajamal.
Expliquer la dëgg-dëgg li nga xam ne mooy problème bi, comme tey lii nga xamante ni bi mooy mbir mi daal ne ah mi ngi organiser waat port bi pour kii. Xam nga xibaar bi mën nañ ko waxee neneen. Que ni ñëw nañ, am na pëccëxoo gu amoon, léegi nag Wally ñëw na vraiment mi ngi bu 550 millions yi duggoon. Dañ naan non, Wally vraiment depuis que mu ñëw léegi gis nga ko, port bi mi ngi koy yaatal, mi ngi kiiwaat, mi ngi organiser waat, parce que pëccëxoo bi dafa bari woon. Donte nag affaire bi commencé na yeex, mais bu kii li gën ci ñoom après foofu lañ doon jëm naan la ma ngay toj port la muy def kenn mus koo gis waale ngay kii, foofu lañ doon jëm. Mais li tax waxewuñu noonu xibaar bi, c'est parce que dañ la doon wañ loxoom pour mu dellu ginnaaw ci li nga xam ni mooy li mu teg. Waaw, donc nag li nga ciy gis nag mooy da ngay gis ni ki ñu fi teg non seulement clean na, teyit xam na li ko war, teyit ñi ko fa teg wóolu nañ ko.
Wóolu nañ ko.
Point.
D'accord.